Babacar Diouf.
Babacar Diouf, mën nañoo am sa xalaat ci lu jëm ci accident yi nga xam ne daa mel ni daf ñoo ñëwaat temps yi?
Waaw, loolu moom jamono yi ñu toll nii xaw nañu jaaxal trop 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 trop, mais lépp lépp dañ ko war a nañ ci am ak seetluwaat bu baax a baax a baax baax, parce que dëkk bi léegi oto yi bari nan, ñiy dawal bari nan. Léegi nag état moo am taxawaay boo xamante ni daf ko war a gën a dolli si taxawaay bi, parce que léegi ku yor lépp luy daw rek nekk si kaw tali bi, dañ la war a matérialiser ba ñu xam ki koy yore ndax méngoo na permis bi mu yore, méngoo na ak matériel bi mu yore lan la. Parce que accident yi temps yi moom bari na lool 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 lool, te accident mortel rek ngay dégg, te benn Sénégalais bu dee si accident rek loolu dee la, dafa metti quoi. Mort subite loolu dafa metti trop. Nit ñi nag war nañu dimbali ñu xoolaat suñu jikko yi quoi si tali bi, dafa am solo trop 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 trop. Bëri na lu ñu ciy wax nag, mais daal ñu si mën di doon rek ñu commencé ko suñu bopp, war nañ mën a xoolaat suñu bopp bu baax a baax a baax a baax, ndax nit ñi dañ gis accident boo xamante ni tayef da siy am, ñu naan ndogalu Yàlla la, c'est vrai, mais nag am na loo xam ne dañ ko war a sabablu ko bu baax a baax a baax. Bu ñu ko defee rek dinañ am résultat daal.
Nit ñi ñu ngi naan chauffeur yi dañuy nelaw parfois ci kii, moo tax accident yooyu di bari. Loolu lan moo ci sa xalaat?
Non, dafay nekk am na accident yoo xamante ni yow booy chauffeur ngay dawal, ñun la chauffeur bi dafa nelaw, boo gisee accident bi di nga xam dafa nelaw. Man yàggul daal rek, màggal Tuubaa bi passé, daw nañ circulation bi, ñu taxaw, ma jàkkaar, ma làng ak oto nii, circulation bi ñu départ, waa ji maa ni yee leen ko, maa ko freiné, dafa nelaw ba tëdd si volant bi. Nit ñi dañuy nelaw, nit nag du machine, te nelaw dafa xaw a doy waar. Man dal na ma, loolu tax ma ne loolu bu ko waxee rek am na ñoo xam dañuy nelaw, parce que nit du jàkkaarloog obstacle daw ba dugg si te amul lu mu ko éviter, loolu dafa garaaw. Na jéem a def benn kii, mais nelaw mooy waral lool de nga daw ba mu dugg si ginnaaw camion wala nga dal si loo xamante ni yow éviter woo ko benn yoon. Loolu nelaw la, nelaw dafa am, da siy am bu baax a baax waaw.
Baye Moussa Niang.
Baye Moussa Niang, lan nga gis ci temps yi accident yi ñëwaat?
Accident yi
Ñëwaat.
Am na xale yoo xam ne ñu jox permis ci waruñu am permis, ndax seen xel matagul te am permis, parce que oto dafa dansé daal. Li ci am itam diggante chauffeur yi client itam am na lu ci xew, parce que man dawal naa sept place di daw Touba Dakar, Casamance Dakar, mais li wér ci wóor, client yi itam dañuy provoqué. Da nga yebee Touba, client yëpp dañu am montre, mais dañu la chauffeur ban heure nga am pour bëgg la dawloo, di la provoqué. Moo tax ñoo xele yi ñoom def xele yi war gaynde leen tuddee ak wari loolu kay ku ci dugg yaa ko def. Wari ak war gaynde, man du ma ci dugg, dama léeg-léeg ma bàyyi sama oto voyage, mais du ma ci dugg. Wari oto bu ñu tuddee wari ak war gaynde, war gaynde xam nga wóorul. Loolu ki koy dawal ak ki ci dugg ñoo daanaka ñoo yem. Man du ma ci dugg. Am na boo yoo xam ne ay 35 minutes la ñu daw Dakar, 35 minutes dawal 170 par heure. Kooku loolu la traversé, yaa ko moom. Oto moom, oto moomatoo ko, oto bee la moom, mais moomatoo oto bi yow.
Léegi ban conseil nga leen di jox ñoom? Est-ce que yaakaaroon ne peut-être bu ñu defoon ñaari chauffeur yoom te ni parfois kii bu gëmmentoo keneen ki, loolu au moins du wàññi accident yi?
Waaw, si longue distance yi loolu am na si solo. Da gis naa ay soxlawul sax ma leen defal publicité, gis naa yenn agence yoo xamante dañuy def loolu quoi, chauffeurs yi dañuy relevanté, kii dawee ba distance bi wàcc Tamba, keneen jël daal di continuer. Mais loolu am na solo. Loolu nag ñi nga xamante ni ñoo yore këru liggéeyukaay yooyu ñoo war a dimbali chauffeurs yi, di leen defar ay contrat yu baax, ñu leen distance bii ngeen di yem, wàccal, keneen yéeg daal dem. Loolu laa su ko defee di nga protéger passager yi, loolu mooy njëkk. Bu paree nga sago pro sàmmaale sa alal. Mais nit avant tout yow da ngay jàppe sa bopp. Li nga ñi dugg si biir oto bi da nga leen di jàppe comme sa bopp. Comme loolu su ko defee traitement boobu boo ko defee rek ak passager yi di nga am ndimbal si sa matériel, sa liggéey mën a yàgg quoi. Loolu baax na si ñaari chauffeur yooyu moom bu ñu koy am si yenn transport yi baax na. Yeneen chauffeur particulier yi nag, ñi nga xamante ni mënuñu dawal génn longue distance, bu ñuy génn longue distance ñu wut ku leen dawalal. Dawal si biir dëkk ak génn longue distance bokkul. Am na ñoo xam ne bu ñu dawee longue distance rek dañuy perturbé wu. Sama nijaay ji xam na si dara, yëngu na si ay at, te yaakaar naa si biir Thiès CV bu rafet rek la si am. Taxi noonu fekk naa ko si taxi bi, taxi noonu fi ba mu nekk si beneen entreprise di fa liggéey. Mais leer na ma ni xam na ni am na loo xamante ni responsabilité chauffeur yi la.
Nañ ko nag partagé ak nit ñi, nit ñi daal ñu siy gën a jubbanti ñu am, parce que dëkk bi mënoo toll fa nga yemoon nag. Dëkk ba yàgg na, xam nga ki dawal daanaka 1960 commencé koo dawal, daanaka 70 yooyu côté yooyu la, ah nga dikk ba bokk ak ñun di dawal 2021. Kooku boo amoon noo mel tuuti léegi ni waxatuñ ko, da naan mi ngi doxee ay kii, macha Allah. Am na si loo xamante ni moom bon, ñooñu sax dañ di war a def émission routière rek ñoom pour ñuy conseiller xale yi. Xale yi dañuy jàpp ni ku si mën premier, deuxième wala nga am xaalis jënd oto rek da ngaa war a dem. Déedéet, avant tout nga fonk sa bopp ba pare, xam ne lii machine la te mën na laa sànq, mën na laa indil gàllankoor boo xamante ni à vie la. Loolu moo gën waa ñu bàyyi xel loolu bu baax a baax.
Babacar, ñu ngi lay jaajëfal.
Jërëjëf waa Kajoor Actu, liggéey bi ngeen def rafet na, rafet na, Yàlla na leen Yàlla kàttanal, kontaan nañ si yéen.
Conseil daal mooy xale yor oto yi Dakar, maam Dakar Thiès 170 la ñuy dawal oto yi ci client yi, loolu lañ bëgg. Accident bu amee, chauffeur yi def nañu, mais nag client yi itam, client yi ci biir client yi ñu ngi def accident yi, client yi ko problème, parce que dañuy am rendez-vous Dakar ni 35 minutes Dakar Thiès, oto bi 170 lañ ko dawal. Lu ko traversé moom oto moom moomatoo ko, oto booy dawal 170 moom la traversé yaa ko moom. Mais client yi loolu lañ bëgg, ñoom lañ njëkkante seen yàkkam daal moom. Accident yi daal chauffeur yi ak client yi ñoo ko seq moom li koy problème, parce que li ma wax ca départ ba rek, war gaynde ak war moom wóorul moom, dara wóoru ci waaw.
Salaamaaleykum sëñ bi, nuyu nañ la.
Waaw, ñu ngi lay delloo nuyu bi.
Mën nañoo xam tur beeg sant bi?
Mamadou Diop.
Mamadou Diop, lan nga xalaat ci accident yi nga xam ne temps yi dañoo dellu si waat ñoom?
Mën nañu accident yi lu ko indi, y a le comportement des chauffeurs, y a aussi la vétusté, nu ñu ko waxee, màggatuwaay oto yi. Mën nañu wax tamit tali yi tamit, am na tali yoo xam ne tamit normalu. Waaw, te état bi tamit war naa mën a jël ay mesures ci transport bi quoi. Du ku jug rek war a jël oto dawal.
Léegi lan ngay dolli chauffeur yi?
Ah.
Lan ngay wax chauffeur yi? Ban conseil ngay jox chauffeur yi?
Chauffeur yi, maa ngi leen di jox conseil ñu am un bon comportement ci circulation bi. Oto yu màgget yi ñu arrêté leen, waaw, jël ay mesures, xool yan oto war a daw, parce que oto dafa am nombre d'années bu mu war a dal daw. Nombre d'années bi bu ko amul warul daw.
Waaw, man la Ousseynou Gueye.
Ousseynou Diop, lan nga xalaat ci ni gis ni temps yi accident yi dafa dellu si waat, lan mooy say xalaat ci loolu?
Waaw, accident yi li tax mu dellusiwaat moom, li ci sama xalaat mooy ñu jéem a xoolaat permis yi bu baax quoi, ak indiscipline bi it mi ngi ci. Mais li ci gën a wóor daal mooy ñu jéem a jël ay sanctions. Képp koo xam nga def nga infraction boo xam ne jaaduwul, ñu jël ñu marqué la. Boo fekkee am nga trois yoo xam ni am nga ko, ñu jël sa permis, waaw, wala ñu sanctionné la. Loolu bu ñu ko defee benn nit def ko ñaari nit rek, léegi circulation bi normal. Mais tant que ñu ngi leen di bàyyi ñuy def leen neex, toujours accident yi day mooy loolu. Waaw, nañu état bi jël responsabilité am. Képp koo xam ne def nga loo xam ne jaaduwul, ñu marqué la point. Permis à point moom dafa war a ñëw. Loolu moom bu amee rek léegi ñu régulariser affaire yi. Loolu mooy sama xalaat quoi.
Est-ce que yaakaaroon tamit ci oto yu yàgg yi la?
Waaw, oto yàgg yi moom normalement kooku affaire état la, kooku moom da ko war a dindi moom. Oto yi nga xam ne amuñu visite technique, ñooñu waruñ sax daw, c'est pas normal, waaw.
Léegi ban conseil ngay jox chauffeur yi?
Waaw, conseil yi may jox chauffeur yi mooy nañ jéem a góorgóorlu, respecter code de la route, respecter tali bi. Loolu di daw ndànk, bu ñu ko defee daal jàmm am. Mais tant que ñu ngi doublé fi ñu war a doublé, di def loo xam ni mooy loolu, toujours accident yi moom mooy loolu. Du fi jógee mukk, du fi jógee. Dañuy xam ne nit ñi ay doomu aadama nañ ko duñu ay xar, nañ ñu jox respect, waaw.
Maa ngi tudd Ibrahima Sarr quoi.
Ibrahima Sarr, lan mooy sa xalaat ci accident yi nga xam dañoo nemmeeku ni temps yi dañoo dellu si waat?
Accident yi vraiment affaire yi doy na waar quoi, parce que lu ko waral en général, comme chauffeur tamit, chauffeur yi war nañu respecter code de la route quoi. Bon, loolu weesoo, bon, ak ci oto yi nga xam ni bon seen oto yi baaxul daal, surtout défaillance technique quoi. Léegi oto yi vraiment war nañ si quoi, surtout les transports quoi. Parce que boo seetee ba ci biir sax, bon, boo demee garage da ngay gis oto yoo xam ni franchement c'est pas la peine quoi. Te loolu tamit bokk na ci loo xam ne dafay indi accident yi quoi.
Léegi lan ngay wax chauffeur yi?
Bon, les chauffeurs yi vraiment ñu comporte bien, respecte code de la route, bon, jéem a seet seen diggante ak Yàlla surtout, parce que loolu tamit bokk na ci loo xam ne tamit loolu dina tax ñuy wàññi affaire accident yi quoi.
Léegi autorité étatique yi, nga yaakaar lan lañ war a def ci loolu? Autorité yi, lan lañ war a def ci loolu?
Autorité yi, li ñuy mën ñu ngi koy def. Bon, ñu ngi koy def, mais essentiel li ëpp ñu koy def rek mooy les conducteurs quoi, chauffeurs yi quoi, parce que ñoom li ñu war a def ñu ngi koy def quoi. Essentiel nit daal, jàpp naa ni boo demee ba nekk circulation, war nga am comportement boo xam ne war nga ko toog, nga xam ne lii nga def nii da nga koy def sa diggante ak Yàlla. Parce que bon, état bi mënul toog fu nekk dafa def ay boo xam ni autorité bi quoi mënul nekk. Bon, donc damaa jàpp comportement chauffeur yi, donc vraiment ñoo war a seet li nga xam ni seen diggante ak Yàlla, ñu xool diggante bi quoi, parce que vraiment affaire yi doy na waar daal, doy na waar vraiment. Léegi da ngay tiit sax, buy tukki sax da ngay tiit. Vraiment c'est décourageant quoi, franchement métti na quoi.
Sëñ bi, ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, jërëjëf.
Incha Allah.
Sëñ Salim, mën nañoo xam sa xalaat ci li nga xam ne accident yi nga xam ne nemmeeku nañ ni dafa ñëwaat temps yi?
Ah, accident yi de moom bari na trop, te borom oto yi moom, wax dëgg fa Yàlla, buñ sañoon ñu def ndànk, wax dëgg fa Yàlla, ndax li ñu dégg chaque jour moom, chaque jour moom bari na trop trop, te daa ëpp sax moom, waaw.
Léegi lan ngay wax chauffeur yi dawal oto?
Ah, ñu waxal ñu def ndànk rek, nga xam ne def ndànk moom mooy li nga xam ne moom moo gën quoi, ndaxte chaque jour ñu wax ne def leen ndànk, daw bu baax taxul la bañ a egg fa nga jëm, def ndànk taxul la bañ a egg fa nga jëm, waaw.
Léegi lan ngay wax autorité étatique yi, autorité yi nekk ci dëkk bi, lan lañ war a def pour jóg ci loolu?
Ah, loolu dama wax dëgg fa Yàlla moom, ki nga xam ne moo yor réew mi moom moo ci war a jóg def li nga xam ne moo la war a def, parce que moom moo yor réew, moo jiite, moo war a def loolu, moom Macky Sall, waaw.